Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Maam Mor Touré moo leen di nuyu lu bari lool, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole nu jéggal. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Kon ñu xam ne bu ñu déggee kàddu yooyu, ñu xam ne ñi ngi dégmal weer wu tedd, weer wu màgg, weeru ngëneel, ñu koy waxe weeru promotion, boo xam ne boo defee benn ci lu dul weeru koor, sunu borom defal la ko 10, waaye bu dee weeru koor boo defee benn mu falal la ko 100. Kon weer woowu la ñuy dugg, mu nekk weeru saxrul baraka, di saxrul xayr, di weer woo xamante ne weeru njëggal la ci bis yu jëkk yi, muy fukki fan yu jëkk yi. Yeneen yi ci tegu di weeru yërmande, beneen bi ci tegu di fukki fan yu mujj yi di jot sa bopp ci sawara. Kon nekk na weer woo xam ne jaadu na bu jubsee ñu séentu ko ci sunna, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne suumu li ruhyatihi wa aftaru li ruhyatihi fa in xumma alaykum fakmilu 30 yawman. Te moo di woor leen ci bu ngeen ko gisee, ngeen wori ci bu ngeen ko gisee. Su fekkente ne asamaan si niis na ba mënu leen a séentu, wala ngeen séentu séentu gisu leen, na ngeen matal 30. Loolu moo waral léeg-léeg muy nekk 29, waaye léeg-léeg itam mu nekk 30. Kon noonu la ko addis bi waxe. Loolu nag kon laaj na bu ñëwee jullit yépp seen yitte yépp nekk ci xool asamaan ba xam ndax danañ ko mën a gis wala. Kon dafa mel na tey la séentu bu jëkk wala suba, doguwuma ci, gorewuma ci ne tey lay doon wala suba la, waaye du ko sori, bu dul tey rek di suba. Bu ñu séentoo séentu bu jëkk nag, bu subaa bu Yàlla dogalee ñu gis ko, ala kulli alin dañuy woor. Su fekkente ne nag séentu nañu mënuñu ko gis nag, bu boobaa dañuy matal 30. Kon ñi ngi yemale foofu sunuy kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa dana amaat yeneen i waxtaan yoo xam ne ñi ngi ci kanam, bu soobee Yàlla waxtaan yooyu danañ ko matal incha allahu, bokk koog ñiñ ko war a àndal ñëpp incha allahul karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.